Suratu Naxl tudde nañu ko saaru yamb. Naxlu jamun ismu jam'i naxlatin, mooy ay yamb, ndax tur waa ngi jóge ci laaya ba wa awxaa rabbuka ila naxli an ittaxidi min aljibaali buyuuta. Wa suratu naxli makkiya la, nee nañu wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi ba saar wa jeex, nee ñu loolu moom Madina la. Suratu naxli 100 aaya la ak 28. Bismillahi arrahmani irrahim. Ataa ñëw na amrullahi, maanaam day ñëw, waaye nag nee na ñëw na li taxaquqi alwuquu ci waxu balaaxa, lu wóor ni day am. Léeg-léeg au lieu ñu naan day ñëw, ñu ni ñëw na ba ñëw na ba yeggal. Kooku làng bu ne rek dana ca am. Léegi bu dee baykat yi cooroon, da ngay dégg ñu ni ah nawet de ñëw na, nawet de ñëw na, maanaa jege si na, te it bu soobee Yàlla day dikk. Fala tastaajiluhu, bu leen ko gaawtuloo la jëkk ak seem. Subhaanahu, jombale naa Yàlla lu yellul ci moom. Wa taala, jot na dayob kawe, amma yushrikuuna, passé li ñuy bokkaaleeg moom di jaamu ay xeram. Yunazzilu almalaikata, mooy wàccee malaaka niki Jibril alayhi salaam ne bir ruuxi, ànd ak waxyu, min amrihi, gu jóge ci nammeelu Yàlla. Dégg nga, mu di ko wàccee ala man yashaau, ci ku Yàlla soob, min ibadihi, ci jaamam, te mooy ambiyaa yi. Ni leen an anziro, na ngeen xupp, na ngeen ragalloo yéefar yi mbugal, te ngeen xamal leen ni annahu, ni ki moom day, laa ilaha illa ana, amul ku ñu war jaamu ku dul man, fattaquuni, kon nag ragal leen. Xalaqa samawati wal arda, moo bind asamaan yi ak suuf, bil xaqi, bind goo xam ni ci dëgg rekk la jaar. Taala, jot na dayo kawe, amma yushrikoona, passé li ñuy bokkaale moom. Xalaqal insaana min nutfatin, Yàlla moo bind nit ci nutfa, mani, dégg nga, ba fi nit àgg ak doole, ba léeg-léeg sax éefar defe ni kenn ëppatu ko doole, di weddi boroomam. Xalaqal insaana min nutfatin fa ida huwa, noonu amti koon lu mu war a def moom nit mi ñu bindoon ci nutfa, faf mu nekk ci anam gu bette. Fa ida huwa xasiimun, ku tarxu loola werante, mu biinun, ku bir ci weddi gi muy weddi li yonent yi xabaare ni ki dekki, di wax naan man yuxyi al idaama wa hiya ramim, yax yi bu demee bu fanax, ana kan moo koy xala man dekkalaat? Ah, kooku moo weddi boroomam. Wala na ama jur gi, nag, gëléem, nag, bëy, xar, Yàlla moo leen bind. Xalaqaha, maanaa wa xalaqal an'ama. Wala an'ama xalaqaha lakum, Yàlla moo leen ko sàkkal yéen nit ñi. Fiiha, ñeel na leen ca dif un, càngaay loo xam ne dana faj liw ci leen yi, ci xar yi, ngeen am ci seeni aksiya ak ardiya, am ci mbubb, am ci mbaj, ci kawar. Wa manaafiu, ak yeneeni njëriñ ci doom yeeg soow meeg war ak sëfak. Wa minha, ci lan am yi nag, taakuloona, ngeen di lekk. Mu dawal minha, mu mën a nekk taqdimul maamul lil ixtisaas, maanaa ci ñoom rek ngeen di lekk. Nu xani kon yeneen maraakib yi yu dul gëléem duñ ko lekk. Wa minha taakuloon, ci ñoom ngeen di lekk, dégg nga. Wala bu fekkee ñi nga xam ne dañoo jàpp ni maraakib yi ni ki fas ak bax la mënees na leen a lekk, kon duñu nangu mu nekk taxsiis ak xasr, ndax moo na nee na xam naa looloo tax Suyuti yu ni qaddama alzarfa lil fasila. Waaw, li anna Suyutiya shafiiyu almadhab wa hum yactaqiduuna jawaasa akli alxayli walbigaal ila yawmina hada. Looloo tax Moo tax wa minha taakuloona ni ma ko firee ni wa minha ci ñoom rekk taakuloona ngeen di lekk, ndax taqdimul maamul dana jëriñ lixtisaas, waaye googu lixtisaas kon kanam googu du déggoog ni nga xamee ni noonu la ko Suyuti bi kawnihi shafiiyan noonu la koy kilee. Suyuti shafiil mazhab la def. Walakum ñeel na leen am ngeen fiha ci jur gi laaw jamaalun ab taar xiina turixuuna waxtu wa ngeen di jëfal ci ngoon ñu jóge ca farukaay ba, wa xiina tasraxuuna ak waxtu wa ngeen di wëtal ba ngeen di génnee jur gi ca suba ñuy dellu. Waxoon nañ ci xikma loolu, wallahu aalam lan moo tax ñu tàq dawal xiina turixuun waxtu wa ngeen di jofal si doorani, wa xiina tasraxuun ak waxtu wa ngeen di wëtal. Te tartibu tabi'i bi mooy wëtal mooy jëkk ci suba si, jofal si mujj ci ngoon gi. Kon lan moo waral bu ñu koy tudd nag ñu jaw si? Am nañu wax ci xikma bi ni taaru ak jur bu ñuy sàmm ngoon la gën a tar suba, ngoon la gën a rafet bi nga xamee ni lekk nañu ba regg, ween yi sarse soow taxaw, boobu la gën a rafet ca suba ba ñuy dem fanaane xiif, dégg nga. Kon nag li sàmm yi kontaan ci waxtu jur gi di wëtt ci suba, li ñuy kontaan bu dee jof si ngoon moo ko raw tabaan. Xiina turixuuna wa xiina tasraxuun wa taxmilu mooy yanu itam asqaalakum seeni sëf yu diis ila baladin ba ci place boo xam ne lam takunu baalixihi mënu leen woon nekk di ca mën a àgg illa bi shiqil anfusi, lu dul coonool sa bopp bu baax, bi jahdi nafs. Bu dul woon gëléem yooyu kon day coonoo leen ca yóbbu, Yàlla yombal ko ci gëléem yooyu leen di sëfal seen yoon. Inna rabbakum wër nañ seen borom daal la raufun ñeewante katu jaamam la, rahimun ku leen yaram. Moo tax mu bindal leen jur yooyu di seen njariñ di seen noflaay. Loolu ci lanaam wal xayla mu bind fas nag, wal bigaala ak i baxla, wal xamira ak i mbaam, li tarkabuha ngir ngeen di war ñooñu, dégg nga. Wa zinatan te doonit seen taar, ñoom it rafet na di fas wu rafet, am na tàng boo xam ni dégg nga zinatun min zinati dunya ba léegi sax ci yarkati fas. Suyuti yi foofu nee na fi xalaqaha li gayri dalika kal akli fi lxayl althabit bi xadiisi saxiixayn. Aywa, wa yaxluqu dana bind maa laa taalamuuna lu ngeen xamul. Kookoo tam nee na min al ashyaai al gariba yu doxee yu dem kiimaan yoo xam ne dana ko nar a bind te booba tàng feeñagul. Waaye nag fii nag ci maqaam place bi nga xosoos nga xam ne warukaay yi la wax, pare woon na ci lan am yi mu noon wa minha taakuloon. Léegi nag ma ngi ci warukaay yi ba tudd fas ak baxla ak mbaam, teg ca ni dana bind leneen lu ngeen xamul. Ah, te loolu marakib yaa ngi ci biir. Kon loolu mujisa qur'aaniya la, ndax marakib yi nekk ci yi nga xam ne moom xamagunu ko woon booba, ah kenn mënu la xam dana ko bindam déet ku dul Yàlla. Wa ala Allahi qasdu sabil, Yàlla moo warlu biral yoonam wu jub wi nga xam ne mooy millatul xanifiya, Yàlla moo koy biral. Wa ala Allahi bayaanu qasdi sabil, bayaanu tariqi almustaqim. Nee na wa minha am na ci yoon jaa'irun wu jeng walis jub. Waaw, ku wàcc yoonu lislaam yoon wu dëng rek ngay xala war nag léegi. Walaw shaa su sooboon Yàlla mu gindi leen, kon la hadaakum mu gindi leen yéen ñëpp ajmaina mboole seen. Kon kenn du ci ne ci yoon wu jeng wu ko dul yóbbu ci ku ko dul àggale ëllëg ci mucc. Waaye nag moom la soob mu binde noonu, ndax bind na àjjana bind safara, te ku ci ne day am mbooloo. Safara moom Yàlla giñal na ko ci alquran ni danaa ko feesal min al jinnati wannaasi ajmain, la am la anna jahannam min al jinnati wannaasi. Kon yoon wu dëngloot du ñàkk. Huwa alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne anzala min alsamaai maan, moo wàccee ndoxu taw ci asamaan.
Lakum minhu sharaabun, ngeen am ca naan gu ngeen di naan. Wa minhu shajarun, ca lay garab jóge saxe ca, garab yoo xam ni tusimuuna fiihi, da ngeen ci wëtal seen jur ñuy far ci garab yi. Yumbitu lakum, mu di leen saxalal ci ndox moomu, bihi ci ndox mu azar mbay gàncax, wa zaytuuna ak zaytoon olive, wa naxiila ki tàndarma, wal anaab ak i reseñ, wa min kulli samaraat, ak ci yépp ci xeeti meññet ci ndox moomu, ci menn ndox. Yusqaa bi maa'in waaxid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fi l ukul inna fi dalika la ayatin li qawmin yaqiluun. Inna fi dalika la ayatan li qawmin yatafakkaruun, ñeel ñoo xam loolu nee na pro ngi ci yu mën a tegtale waxdaani ak Yàlla, ni Yàlla rek moo kenn, mooy kenn ki waree sa jaamu. Ku muy tegtal li qawmin yatafakkaruuna, ñeel ñoo xam ni danañu science, bu ñu gisee lu doy waar ñu mën ca waar ba tax ñuy gëm. Wa saxara lakumu layla wa nahaar, moo leen tàggatal guddi ak bëccëg. Wa shamsa wal qamar, tàggatal leen jant ak weer. Wa nujuuma, tàggatal leen ay biddéew. Musaxaraatin, ñoom ñëpp ñu nekk di yu ñu tàggat ku ne ci la Yàlla namm ci moom, bi amrihi, ci nammeelu Yàlla. Inna fi dalika, nekk la ci tàggatug yooyu mu leen wax, la aayaatin, ay xeeti pro, ay feeti dalil, li qawmin yaqiloon, ñoo xam ne danañu seetlu ci seen xel ya leen Yàlla may. Wa ma zara am moo tàggatal leen li nga xam ne bind na ko lakum ñeel leen fil ard ci suuf, ay xeeti xayawaan, ay gàncax ak yeneen, muxtalifan muy wuute alwaanuhu ay couleuram. Soo demee ci daaba yi woote nañu ay couleur ma nga ca, soo demee ci gàncax yi noonu, am na bu xonq, am bu jaune, am bu vert ak yeneen. Inna fi zalika, nekk na ci loolu la aayatan li qawmin, ñeel nit yoo xam ne yadakkaruuna, danañu waar. Wa huwa alladi saxara al bahr. Ba tey Yàlla day saaru Màkka la, lépp lu war a wëlbati xoolu nit am siyaas gu tax mu xam ne Yàlla kenn la, booba loolu la ñu aajo ci premier woote lislaam. Moo tax wa huwa alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne saxara al baxra, mooy ki leen tàggatal géej gii de. Waaw, tàggatu géej gi moom werantewu leen ko, ndax fi ci ngeen fekkoon seen maam mu di ko jëfandikoo. Waaye nag dama da leen a fàtteloo ni Yàlla mooy ki ko def ngir gi ñu tàggat. Ñoom weeruñ duñu, moo tax weddi wuñu ko, néewuñu ko ana fu ñu tàggate géej gi, kenn déggul kenn wax ko, ndax xam nañu ni géej gi tàggat dañ ko, fekk nañ seeni maam di ci jëfandiku. Mu ni ki ko tàggat nag moo di Yàlla, moom mu ñu leen di jaamuloo moom dong. Li taakuloo, pour ngeen di lekk minhu ca géej ga, laxman yàpp tariyan wu nekk wataboor, maanaam wu bees tàq. Wataboor mooy yàpp wu bees, mu ngi ci lu jën yi ñuy door a jële ci géej, yàpp wu bees tàq la, Yàlla moo leen ko di xéewale. Wa tastaxrijoo minhu, te it te ngeen cey génnee xilyatan, ay takkaay yoo xam ne talbasuunaha, da ngeen koy sol, min al lu'lu'i wal marjaan. Lu'lu xaalis la, ci géej lay jóge. Marjaan nag am nañu ni samaru shajaratin tambutu fi qa'ri al bahr xatta ida saawa satxa al maai awraqa wa asmar. Am nañu ni marjaan, am nañu ni xeetu gàncax la wuy sax ci xóot-xóotu géej ca suuf sa, lawtan nga yëkkatiku ci ndox mi ak lu mu xóot-xóot ba muy jot niwa ndox mi ci kaw, mu foofa lay sëqi xob, meññet fa doom yoo xam ni takkaay yu rafet la, ñu di ko naawloon teeg wurus ak. Wataral fulka, da ngay gis gaal yi, mawaaxira, ñuy xotti ndox mi, tamxaru fil maa'i ay tashuquhu bi jaryiha, day xotti ndox mi buy daw. Wali min fadli, ak ngir man cee sàkku ci ngëneelul Yàlla ci gaal yooyu, ci tijaara bi réew ak réew. Wa laallakum, ndax lee yéen, tashkuruuna, ngeen sant Yàlla ci loolu ba mën a wuyu ko ci wooteem bi. Wa alqaa fil ardi rawaasiya, Yàlla moo def ci suuf, moo ci samp rawaasiya, doj yu dëgër, jamu raasid, maanaam saabitin, Nee na an tamida bikum, ngir mu suuf di bañ di yëngatoog yéen, doj yee ko dëgëral, wax na ko ba tàyyi ci Alquran. Wa anhaaran, mu defal leen ci ay dex, te niilu Misra ak yeneen. Wa subulan, ak ay yoon, laallakum, ndax lee yéen, tahtadoona, ngeen mën a gindiku jëm ci seeni masaalix ak seeni soxlo. Wa alaamatin, ak it ndax ñu nekk ay màndarga yoo xam ne da ngeen ko tegtaloo, ala turuqi kal jibaali bi nahaar. Nee na am na place yoo xam ne montagne xeer yi mooy seen gindikaay, seen alaamaatu tariq, ndax suuf doonul ni foo dem rek day doon suuf bu nooy, yoon wu mokk nekk fa jëm dëkk sàngam mbaa réew sàngam. Loolu am na àll yu ko mën ci suuf bu nooy, am na yu ko mënul, am na àll yoo xam ne xeer la rek, boo ca wóoloo yoon wu mokk doo gindeeku mukk. Waaye nag nga naan tegtaloo montagne sàngam, boo ca demee da ngay séer xeer sàngam ngay wuti, mooy yoonu réew sàngam. Moo tax mu tudd ko ci ñuy gindikoo ci tariq, wa alaamatin wa bin najmi hum yahtaduun, ñuy gindikoo biddéew it ñoom ci guddi. Bu dee guddi ñu gindiku ci biddéew yi. Waaw, biddéew sàngam soo bëggee dem réew sàngam mbaa dëkk sàngam, na nga teg sa jë ci biddéew sàngam. Loolu cosaan la. Afa man yaxluqu, ndax kii bind te mooy Yàlla yooyu moo ko bind, kaman laa yaxluq, ndax dana mel na ki nga xam ne du bind dara ay xëram, ba tax nan lañu leen di yemalee ci jaamu kon? Afala tazakkaroona, te ngeen waaru bëggam. Wa in ta'uddoo, te bu ngeen a jéemoon a lim nag nicmatallahi, xéewali Yàlla, loolu nu ci tudd lenn la ci xéewali Yàlla. Amma bu ngeen ko doon jéem a takk, laa tuxsuha, du ngeen ko mën a takk lépp, waxuma laak ngeen di ko mën a sant, waaye lim ko sax da leen di jëkkata, waxuma laak mën a sant xéewal ya yëpp. Kon lii ñu tudd lenn la ci nicmatullah. Inna Allaha la gafurun, jéggalekat la, rahimun, ku yërëme. Mooy mu ngi leen di xéewal te yéen a ngi mooy fu ngeen toll. Wallahu yaalamu ma tusirruuna wa ma tuclinuun, Yàlla mooy xam li ngeen nëbb ak li ngeen feeñal. Walladina tad'uuna min dunillahi, gaa ña ngeen di jaamu ci lu dul Yàlla, mooy ay xëram rek, tudde na leen ay gaay, gannaaw ñoom def nañu leen luy jariñ, yelloo ko ko jaamu, ba tax ñu ne ca. Ah, ñooñu ku leen koy tuddal, sooy boo tudd turu ay nit nga ni ladina, te bañ a wax lati, ndax ladina day mel ni ay nit la. Waaw, ñoom jox nañu leen cëru buur, ëppale nañu leen sax cëru nit, ndax nit kenn waru ko jaamu, te ñoom defe nañu ni yooyu ay aliha la. Ñi ñuy jaamu laa yaxluquuna shay'an, ñoom duñu bind dara, te wahum ñoom yuxlaquuna, dañu leen di bind. Xeer ci suuf si Yàllaa ko bind, suuf la. Amwaatun, ñu dee lañu, ay ruux nekkul ci ñoom, xayru axyaain, duñu ñuy dund. Wa ma yashcuruuna, te duñu yëg. Ayyaana yubcasuuna, kañ lañu leen di, kañ lañuy dekkal mbindeef yi. Waay waay, kooku gan anam lañ ko war jaamu, amul. Ilahukum ilahun waxid, ki ngeen war a jaamu kenn la, moo di mawlaana allahu waxid. Falladina, ñi nga xam ne laa yuminuuna bil axira, duñu gëm dikku alaxira, weddi nañu dekki, ñooñu qulubuhum, seeni xol, munkiratun, luy weddi la waxdaani yeg Yàlla. Wahum, te ñoom, mustakbiroona, ñu rëylu lañu itam, bañ duñu nangoo gëm. Laa jarama cëg dëgg, anna Allaha, ni ki Yàlla, yaalamu, moo xam, maa yusirroona, la ñuy nëbb, wa maa yuclinuuna, ak la ñuy feeñal. Te kon nag ku leen di fay la loolu. Innahu, wër na ni moom, laa yuhibbu almustakbirin, du bëgg ña di rëylu, Yàlla bëggul ñu ko rëylu. Nee na nag wàcc na ci ki ñu wax Nadr bnu Alxaaris, waalidu Qutaylata bint Nadr, shaacira boobu le. Nadr bnu Alxaaris, yonent bi moo ko reylu. Nadr bnu Alxaaris, Qutaylatu doon ko tinu, tagg yonent bi ci ay xasida.
Muhammadun ha anta din u karimatin fi qawmiha wal faxlu faxlun muxriqu maa kaana darraka law mananta wa rubbama manna alfata wa huwa almaxiidu almuxnaq. Di ko tagg, bëggoon mu jéggal baay bi, waaye amul sens ba mu daata ak seeg ay woyam, fekk deret ja wal na. Mu dikk yonent bi, xol bi jeex, mu ne su lii ak si woon la jëkk ba ma koy rey danaa ko jéggal, waaye fekk na passé. Nadr ibnul Xaaris mooy kay daan wax wa min annaasi man yashtari lahwa alxadis li yudilla an sabilillahi bi gayri ilmin wa yattaxidaha huzua. Day dem Faris ak Rome di ca jële seen asatir yi, muy asatir ma ngi demee ni ay journal yi ñuy jàng léegi daal. Kooka nag ay asatir moom da daan ay neeñu neeñu yu ñu daan nettali jële ci ñu jëkk ña rek, ndax journal sax moom dana wax luy day wax lu am lu bare, ndax li xew ci jamono ji rek lay nettali. Waaye nag asatirul awwalin yooyu moom ma ngi mel ni téere kalila toog dim naag yeneen daal yoo xam ni ay léeboog yëpp ay yëf ñoo ci. Ñooñu nag ni ki Nadr ibnul Xaaris, wa ida qila lahum, bu ñu leen ne maada anzala rabbukum, lan la seen boroom wàccee ci yonentam bi Muhammad, qaalu ñu ne asatirul awwalin, ay feni ñu jëkk ña rek yoo xam ni mooy neeñu neeñu yu ñu daan wax te teguwul woon fen. Loolu ñoo ko wax ngir bëgg a sànk nit ñi. Li yaxmilu, ngir ñu yenu, awzaarahum, seeni bakkaar, kaamilatan, ñuy yu mat sëkk, kenn du ca wàññi dara, kenn du ca jéggale dara, yawma alqiyaama. Wa min awzaari alladina yudilloonahum, danañu jëlit, danañu jël ci bakkaar yi nga xam ni alladina yudilloonahum, ñi nga xam ni ñoom ñoo sànk ñooña, bakkaar ya ñuy def danañu ca am cër dolli ci seen bakkaar yi bopp, ndax ci seen sabab la ñooñu sànkoo. Nee na ña nga xam ne dañ leen sànk bi xayri ilmin, fekk amuñu xam-xam, njiit ya sànk leen, ñooñu itam kon danañu leen yokk ci bàkkaaru ñooñu. Fastaraku fil ism, gannaaw ga nag ñu yokk ñi sànke ñi. Ala saa a bon na lool maa yaziroona, la ñuy yanu, kuy yanu yanu woolu bàkkaar, yanu nga lu bon. Qad makara alladina min qablihim, nee na pexe yu bon nag fexe ña leen jëkk fexe woon, daan nañu ko fexeel ay yonent Yàlla. Qad makara alladina min qablihim fa ata allahu bunyaanahum min alqawaacidi, Yàlla dikk jaare seen tabax ca fondement ya. Fa xarra alayhim saqf, nee na toiture ba màbb ci seen kaw, Yàlla jaare ko ca fondement ba. Maanaam seen pexe yu bon yi noonu lay mel, day mel na tabax bu ñu yëkkati woon ca kaw mu màbb ci seen kaw. Qad makara alladina min qablihim, ña leen jëkkoon defoon nañu ko pexe yu gën a garaaw seeni pexe. Fa ata allahu bunyaanahum min alqawaacidi fa xarra alayhim saqfu min fawqihim wa ataahum alazaabu, mbugal ma dikkal leen min xaysu laa yash'uruuna, jóge fu ñu foogul woon ne dana fa agsi, min jihatin laa taxturu bi baalihim. Loolu nee ñu tamthil la. Summa yawma alqiyaamati, gannaaw ga yawma alqiyaam, yuxsihim, dana leen di toroxal, yudilluhum wa yaqulu, te muy waxit ala lisaani almalaika, ayna shurakaaiya alladina kuntum tushaaquuna fiihim wala tushaaquuni fiihim. Mu ni leen ana sama shurakaaya ña ngeen jàpp ni samay sharik la, ñoog mën a bokk nguur, alladina ña nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tushaaquuna di wuute wuuteeg jullit ñi, mbaa tushaaquuni ngeen di wuuteeg man fiihim, ci jaamu gi ngeen leen di jaamu ci seen affaire, jàpp ni ñu mat a jaamu lañu, seen jaamu dana jariñ. Qaala, daal di wax alladina ñi nga xam ne uutul ilma, ñoo amoon xam-xam, lambiyaaw yi ak muminoon, ñu ni inna al xisya, ni ki toroxte, al yawma, bisu tey bii, wa suua, ak lu bon, alal kaafirina, ci yéefar yi lay nekk. Loolu yaquluunahu shamatatan bihim,
Ñoo ko doon wax nag ngir di
Kontaan ci loolu nga xam ne moo dal yéefar yooyu. Mooy nag ñaan alladina ñi nga xam ne tatawafaahumul malaikatu, malaayaka yaa nga leen rey ba ñu leen di rey, fekk zaalimi anfusihim ñoo di way tooñ seen bopp ci kéefar gi ñu nekk. Fa alqaw salama, ñu daal di jëme ak wammatu ci ñoom ak bëgg a jàmmoo. Alqaw ñu maanaa inqaadu, alqaa ilayhi salam wa alqaw ilaykum salam wa mooy wanqaadu ilaykum maana. Fa alqaw salama, ñu jéem a jubóog ñoom, wammatu, wastaslamu inda al mawt, ñu naan maa kunna nacmalu min suu'in, daaw nekkulu woon di def da lenn lu bon, bokkaale wunu woon. Su ko defee malaaka yi weddi ko ne leen balaa hakay, inna Allaha, ndax Yàlla de alimun ko xam la bima kuntum taamaluuna, ci la ngeen daan def, te da leen koy fay, te loola moo di kufr. Ñu ni leen it udxulu, tabbi leen abwaaba jahannama, ci ay bunti jahannam, xaalidina fiha, ngeen di ca sax faw. Fala bisa, bon na torop, maswal mutakabbirin, mujj ñu rëylu ñooñu daan rëyloo topp yonent bi. Wa qiila lilladina taqaw, ñu wax itam nag ñi nga xam ne ñoo wattandiku woon ak bokkaale ci ba ñu nekkee ci àddina, ñun leen maada anzala rabbukum, lan la seen boroom wàccee ci yonentam? Maada anzala rabbukum? Qaalu xayran. Lilladina axsanu, ñeel na ñi def lu rafet te mooy ñi dunde gëm, fi hadihi dunya, ci àddina ji, am nañu fee ci alaxira xasanatan, yiw wu rafet, maanaam xayaatan tayibatan, dund gu neex. Wala daarul axirate, kër ga nga xam ne mooy aljanna, kër gu mujj ga, kër ga ca alaxira te mooy aljanna, xayrun, mooy li gën àddina yépp ak li ci biir lépp. Wala nicma, baax na, Yàlla ni daarul muttaqina, kërug ñi ragal ñi Yàlla te moo di aljanna. Jannaatu adnin, ay ajjanay sax, yadxuluunaha, danañu ko tabbi, tajri, day daw, min taxtiha, ci ronu aljana yooyu, al anhaaru, dex ya. Lahum fiha ma yashaa'uun, am nañ fa lu ñu soob, lu leen neex. Kadalika, comme googu pay day, yajzi llahu almuttaqin, noonu rek la Yàlla di fayee ñi ne ci taqwa ci seen àddina. Alladina, ña nga xam ne tatawafaahum almalaikatu, malaaka yi da leen di rey tàng ba ñu leen di rey fekk tayibiina, ñu di way teey, di way laab ci kéefar. Yaquluuna, su ko defee ñu di leen wax ci seen tàng dee malaaka yi naan leen salaamun aleykum, mucc mu ngi ci yéen. Ñu ngi leen ci àllaaxira, udxuluha, dugg leen aljanna ji, udxulul jannata, dugg leen aljanna, bi ma kuntum taamaluuna, ci la ngeen daan def ci ay jëf yu baax. Hal yanzuruuna, ne kon ñoom nekkatuñu di xaaru daal, illa an taatiyahum malaika, lu dul malaaka ya dikk leen di pour di leen rey. Seen kéefar yem na, léegi xaaratuñu lu dul malaaka yi dikk. Wedd nañu dekki, seen kéefar mat na, léegi nekkatuñu di xaar dara, dara desewu leen lu xaar malaaka yi di ko rey leen. Soo boo jubluwuñu ni loolu nan fi nekk ndax malaaka yi di ko rey ni loolu tax du, waaye looloo ciy mujj, dara du ca toppati lu dul loolu. Aw yaatiya amru rabbika, wala mbirum borom bi ñëw, te mooy mbugal ak si léegi ci àddina, wala yowmal qiyaama moom ñëw. Kadalika, comme noonu ñu def ñu passé te ñu tudd leen, faala, noonu lay def, alladina, noonu la defoon, alladina min qablihim, ña leen jëkkoon noonu la ñu defoon ci ay xeet weddi seeni yonent, ñu alag leen. Wa ma zalamahumullahu, Yàlla nag tooñu leen, maanaam alagu leen ci lu dul bàkkaar. Bu ko defoon ndax dana nekk tooñ? Déedéet, waaye lii ak dàq la ñu dëgg. Ku fab yëfam lu mu moom Nga dikk ni ko tooñu la, la nga wax dëgg la. Yàlla bu leen bugalee moo leen moom. Waaw, kon bu ñu nee Yàlla tooñu leen, wax na dëgg, kenn du ca déggee ni xëy na dafa doon koo xam ne war na di tooñ, war na mën a tooñ moo tax. Loolu dafa dellu ci benn cosaan bu ñuy wax ni laa yasixu nafyu shay'i an shay'i illa ida saxa ittisaafuhu bi. Dañu ne dàq dara ci dara ci kalaamu balaaxa du di war a mën a nekk lu dul su fekkee loola dafa mënoon a sax te saxul, mooy tax ñu naan nangam amut. Ni ki nga ne ndox mi tàngul, ndox mi tàngul boo ko waxee kenn du ni am, xanaa kooku dafa dof, ndox na muy tàng kenn du wax loolu, ndax ndox mën naa tàng. Kon bu ne Yàlla tooñu leen, kenn du ni loolu jarul wax, ndax Yàlla ku ne xam ne laa yutasawwaru zulm, waaye nee na xalak leen ci lu dul foot rek la tudde tooñ, te loolu bu ko keneen defoon mu di tooñ. Su fekkoon nit a jàpp nit di ko dóor te ki muy dóor deful dara, kooku tooñ lay doon. Walakin kaanu anfusahum yadlimuun, ñoom ñooy tooñ seen bopp de, ñoom ñu nekk ci kéefar gi leen indil loolu. Fa asaabahum sayyi'aatu ma amilu, su ko defee payu ñaawteef ya ñu daan def nag loola moo leen dikkal. Jasaa'u sayyi'aati amalihim. Wa xaaqa bihim, wàcc ci seen kaw, wàcc ci ñoom, maa kaanu bihi yastahzi'uun, mbugal mi ñu daan fontoo di ko reetaan naan day wax rek, waaye lu ko téye, maa yaxbisuhu, lu ko téye, alaa yawma yatihim laysa masrufan anhu. Wa qaala alladina ashraku, gaa ñi nga xam ne ñoo doon bokkaaleeg Yàlla ci waa Makka, nee ñu law shaa Allahu, su fekkoon Yàlla la soob, maa abadnaa min dunihi min shay, kon du ñu jaamu leneen lu dul moom, suñu jaamu gi soob na ko, bu ko neexoon rek duñu ko jaamu. Kon duñu ko jaamu naxnu nun, wala aabaa'unaa, du jógeel suñu bàyyi jëkk yaatam, bu neexul woon Yàlla duñu ko jaamu, wala xaramnaa min shay'in, bu ko soobul woon duñu araamal dara, min dunihi lu dul moom, min shay'in dara, ci ay seeni baxaa'ir ak sawaa'ib. Kon nag nee na sunu bokkaale gi moo ko soob. Waaw, su ko soobee nag, ah waaw, ndax loolu layu jaam la, yaanoona moo ko soob, fa huwa raadin bi, loolu la ñu bëgg, ñu koy dañu bëgg saxal ni kontaan na ci, moo tax mu ne law shaa. Dañu leen wax ne machiatu nag bokkut ak ridaa de, machiatu iraada la bokkal, waaye bokkut ak ridaa. Wala yarda li ibaadihi al-kufr, te it walaw shaa la hadaakum ajmain. Kon machia ak rida bokkut, nda hidaaya gi yarda Allahu bi hidayati abdihi, te it law shaahu la kaana, bu fekkoon Yàlla dafa soob gindiku ci jaamu mu gindiku, ndax machia moom du rate. Walaw shaa la hadaakum ajmain, dégg nga, ñàkk hidaaya moo di dalaal, kufr. Wala yarda li ibaadihi al kufr. Ñoom nag ñu juum, dañu jàppee ni machia mooy rida. Loolu leen dal, dugg na ay tawaif ci lislaam, dal na al mu'tazila. Waaw, dal na mu'tazila. Ñoom jéemu ñoo tàqalee diggante machiatu ak rida. Mu ne na kon walaw shaa Allahu ma abadna min dunihim wala abauna wala xaramna min dunihim shay. Yàlla ni kadalika, nooka noonu, faala alladina min qablihim, noonu la ñu leen jëkkoon defoon, weddi seeni yonent ci lañu indi. Fa hal ala rusuli, est-ce que dana war dara war na ci yonent yi, illa al balaagul mubin, lu dul jotal gu bir gu dara desul ci lañu leen yónnee, loolu rek leen war. Fi léegi Yàlla sant leen leneen, bàyyi leen ba ñu am doole, mu sant leen jóg leen jihaad yi, feeg loolu amagul leneen amul. Saar wi nag saaru Makka la booba loolu.
Wa laqad ba'asnaa, wallaay yebaloon nanu, fi kulli ummatin, ci xeet wu ne, rasulan, yonent, ni ñu la yónnee yow it ci say bokk Quraysh. Ñu yónni leen ni an ubudullaha, ni mu di leen wax ni na ngeen jaamu Yàlla ni mu santaane, wéetal leen ko ci jaamu. Waxu ko nag jaamu nanu ko ba noppi, dañu jaamu leen Yàlla, jaamu nanu ko, kon kay bu neexee dem jaamu suñu xërëm, loolu waxuñu ko. Ubudullaha toujours ñu di ko firee waxiduhu. Wa ma xalaqtu ljinna wal insa illa liyacbuduuni, illa li yuwaxiduuni bil ibada. Amma di jaamu Yàlla di jaamu leneen, fekkoon na arab yooyu di ko def, waaye loolu moo leen def ñuy mushrikin. Loolu la Yàlla day bañ gis jaamam buy jaamu lu dul moom. Waaw, bu teyee nga jaamu Yàlla, bu tey ndax léeg léeg-léeg ñu xam ne saraxe baax na, Yàlla bëgg na ko, ñu dem di saraxe, loolu jaamu Yàlla la. Jokk bokk baax na, ñu di ko def, dimbali ku loru, ñu di ko dimbali, yooyu jaamu Yàlla la. Waaye duñu yem ci Yàlla, dañuy dem di sujootal seeni xiram ak di ca def seeni alal ak loolu moo tax ñu doon wax shirk, bokkaale, boole Yàlla ak keneen ku dul Yàlla. Amaa lu dul shirk, di jaamu leneen te jaamu Yàlla, kooku moo di ilhaad. Loolu ilhaad la. Am na ñu xamul ni Yàlla am na, waaye nag dinañu jaamu leneen de, tawaan aw karhan. Wattani bu taaxuut, te wattandiku leen nag ay xiram. Nee na loolu la ñu daan wax, yonent yi daan wax ñu ñu leen yónni. Fa minhum, am ca ñooña ñu ñu yónni woon yonent yi ci ñoom ci jamono bu ne, da cay am man hadallahu, koo xam ne Yàllaa ko gindi mu gëm. Wa minhum, am ci ñoom it jamono bu ne, man koo xam ne xaqat alayhi dalaala, nee na ak cànkute moo war ci moom ci ni ko Yàlla dogale, falam, ni ko Yàlla xamee dogale ko ko, falam yu'min, moo tax kooka du gëm. Fasiiru fil ardi, yéen waa Makka, na ngeen jaar ci suuf si di dox di voyage, yéen a ngi koy def sax. Fanzuru, te ngeen seet, kayfa kaana, nan la nekkoon, aqibatul mukadibiina, mujug ña fi nekkoon daan weddi yonent Yàlla yi, gan alkande lañu leen alak, yan desit ngeen gis des. Fa tilka buyutuhum xaawiyatan bima zalamu. In taxris, su fekkee yaa ngi xër yow yonent bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, li nga xër xër ala hudaahum, ci seen gindiku am na sax, waaye nag soo xëree ci ñu gindiku te fekk Yàllaa leen sànkit, doo ko mën. Fa inna Allaha, ndax Yàlla, laa yahdi, du gindi, man yudillu, kuy sànki. Am na qiraa laa yuhda, deeful gindi, man yudillu, kuy sànki. Wa ma lahum min nasirin, amuñu ñu leen di dimbali di leen fegal mbugalu Yàlla. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim, ñoom giñ nañu ci Yàlla seen kem kàttanu ngiñ fa ñu mën a yem, gaayatu ijtihaadihim fil yamin, yemu seen lu ñu mën ci ngiñ, lu ñu defe moo gën a rëy ci ngiñ, loolu giñ nañ ci seen gaaya. Ñu naan laa yabaasu llahu man yamut, giñ nañu ni Yàlla du dekkal ku xasa dee. Yàlla ni balaa, aha kay, dana leen dekkal. Yàlla moo doole loolu waadan alayhi xaqan, dool bu mu dool warale boppam ni foog dana leen dekkal xaqan, muy dëgg, dool bu sax. Waada allahu dalika waadan wa xaqahu xaqan asbatahu, walakin aksara annaas, waaye li ëpp ci nit ñi ahlu Makka, laa yaalamuuna, dañu dul gëm loolu. Li yubayyina, nee na Yàlla moo leen di dekkal pour lan? Li yubayyina, pour mu biralal leen, lahum, li nga ñeel leen, alladina, li nga xam ne yaxtalifuuna fiihi, ca la ñu daan wuute te muy mbiru diine. Su fekkee dañuy bugal ñee weddi woon, yool ñii doon gëmoon, kooku biralal na leen la xew bon. Wali yaalama alladina kafaru, ak gaañu di ay yéefar, pour ñu xam ne annahum kaanu kaadibin, ñoom dañu daan fen ba ñu ne ci àddina la, ci weddi gi ñu daan weddi dekki fen la woon, léegi gis nañu ko. Innama qawluna li cheyin, nee na dara du doon sunu wax ju ñuy wax lëf, muy dekkal muy leneen, ida aradnaahu, bu ñu ko juboo lu mu doon rek, li cheyin rek, An naqula mooy sunu wax ganu wax la hoo naan ko kun, nekkal rek. Iraada gi ak qudra gi dañu dul tàqalikoo, te lu ñu jublu loola daal di nekk. Qudra gi mooy def ijaad, iraada gi mooy def taxsiis, maanaam alal wajhi alladi araada. Bu dee jëmm na Yàlla na mu ni noona lay toll. Su dee couleur bu mu ko bëgg a jox day weex mbaa ñuul, su dee penku la war a nekk mbaa sow, ak lu mu mën a doon, kooku moom iraada moo koy taxsiisal, waaye qudra beet mooy def ijaad bi amal. An naqula lahu, nu ko wax ci iraada, kun, nekkal, jeex na loolu rek. Kun, benn baat bu ko gën a gàtt xamuñu ko. Ah, bu ko Yàlla ne kun luy nekk, ah, fa yakunu wala yumkinuhu limtina, day daal di nekk rek, du mën a tee ñàkk am. Walladina haajaru, ñi nga xam ne dañu gàddaayu fillaahi, fi wàllu Yàlla moo leen taxa gàddaayu fa ñu dëkkoon, ni nan dëkki léegi fu nu mën a taxawale shar'ullah. Min baadi ma zulimu, gannaaw ba ñu leen tooñee, comme ni jullit ñi defoon, jóge Makka dem Madina ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ah, ñooñu lanu bawwi annahum, fokk nu wàccee leen fi duniyaa, ci kër gi, ci addina si, xasanatan, kër yiw gu baax gu rafet, te mooy Madina munawwara. Wala ajru laaxira, te wallaay day yool ba ñuy am ci àlaaxira mu di leen fa xaaru, akbaru, moo gën a rëy bii ñu am fii ci addina de. Law kaanu yaalamuuna, ñuy wedd suñu xamoon ni ñii gëm ànd ak yeneen yool ba ñu leen dencal ci àlaaxira moo raw lii ñuy am, suñu ko xamoon day kon duñu desoon gannaaw bañ ànd ak ñoom. Alladina sabaru, ñi nga xam ne dañoo muñoon lor gu leen yéefar yi daan lor ci seen diine, wa ala rabbihim yatawakkaluun, te ci seen boroom rek lañu daan jàpp, lu metti metti ñu jàpp ci Yàlla. Wa ma arsalna min qablika, yónni wu lu woon ca ña la jëkk, illa rijaalan, lu dul ay góor rek lañ daan yónni, nuuxi ilayhim, ñoo xam ne dañuy waxyu tari Yàlla jëme ci ñoom. Waaye dooyu daawul ni ay malaaka lañu daan yónni ñuy indi sariya Yàlla di ko jox noonu nit ñi. Déedéet, ay yonent la daan yónni jox leen sariya, ñooñu ñoom la daan yónni ci nit. Kon nag Yàlla ñoom kon lu tax ñuy weddi ni Yàlla mënul yónnee doom aadama, ma anta illa basharun mithluna. Waaw, loolu mooy maanaa Yàlla du yónni nit, bu doon yónni dina mën a yónni malaaka, am nay malaaka, ndax ñoom xamoon nañu ni ay malaaka am. Fasalu, laaj leen, ahla dikri, ñi amoon xam-xam ci ahlu kitaab, ñi xamoon Tawraat, laaj leen leen. Yéen d'accord ngeen ni yahud sorewu leen te boroomi xam-xam lañu, laaj leen leen. In kuntum la taalamuuna bil bayinaati wa zubur. Ñu yónni leen bil bayinaati wa zubur, ci ay pro yu bir ak ay téere yu ñu wàccee. Wa anzalna ilayka dikra, yow it ñu wàccee ci yow alquran bi, li tubayyina linnaasi, pour nga mën di biralal nit ñi, maa nuzzila ilayhim, alquran ji ñu wàccee ci ñoom, te mooy la ci nekk ci xalaal ak xaraam, nga biral leen ko, nga biralal leen li ñu wàccee, li ñu leen sant ak li ñu leen tere. Dañoo wàccee ci yow alquran pour nag biral gi nag ci yow la féete. Mën nga koo biral nag ci sa lamiñ, firil leen alquran ji. Mën nga koo biral ci say jëf, nga di ko defe ñuy gis, ndaxte sunna si yonente alayhi salaatu wasalaam moo firi alquran, te lamboona yet, lamboona dégg nga waxam, lamboona jëfam, lamboona ay iqraaraatam, maanaam lu waay def fi moom wala mu wax ko mu yëg ko te jéemu ko kontar, kooku kon loola ci sunna la bokk. Li annahu alayhi salaatu wasalaam yajibu alayhi taxyiru munkar, ci ay waajibaatam te yonent lu ko war mu def ko, te dindi lu dul noona lu war ci yonent la, ca ña ko Yàlla yónni ci ñoom, taxyirul munkar. Kon bon looloo tax lu ñu def fi moom mu yëg te waxu ca dara, loola nekk na, bokk na ci diine, bokk na ci sunna yonent. Li annahu Laa yuxaabi nnaasa wala yuraa'ihim, moom dëgg rek lay doxal, lu mu yëg te waxu ca dara xamal ni loola lu baax la. Wala allahum yatafakkaruuna, ak it ndax lee ñu mën a science, ñu mën a xalaat seet ba mën a waaru. Afa amina alladina makaru sayiat, mu ndax ñi nga xam ne ñooy pexe pexe yu bon yi di fexeel yeneen ak jullit ñi lu bon ci Daaru Nadwa ca Màkka qubayla hijra, ndax ñooñu tiituñu an yaxsifa Allahu bihim al ard, li ñuy def garaaw na téyeguñu ko, ndax tiituñu moos booba ni Yàlla mën na leen a wann loo suuf fi saasi, ndax li ñuy def xëy na dañoo xamul garaaw yi teg li ñuy def defuñu ko muy dara, ndax defoon na ko Qaaruun de, lu mu mën la. Aw yaatiyahum al azaabu min xaytu laa yash'uruun, wala tiituñu ba tey mbugal mu leen bettoon dikkal leen te yëguñu ko, te looloot Yàlla mën na ko jóge foo xam ne duñu ko foog ni foofu mbugal mën na fa jóge, ndax Yàlla alag na leen ci Badar te fooguñu woon ni mbugal mën na leen a jóge ci côté jullit ñi ak seen adat bu tuut bi seen udat bu ñàkk bi. Aw yaxudahum fi taqallubihim, wala tiituñu Yàlla jàpp leen ci seen dëkkee dem gi ñuy voyagé topp ci réew yi di dem ak ñëw, fi asfaarihim, te mooy commerçant yi doxu asfaaru tijaaraat yi ñuy dox, ndax tiituñu ni foofu Yàlla mën na leen fa jàpp ak mbugal ci àll yooyu. Te kon fa maa hum bi mujizin, du ñoom doonuñu ñu koy mën a raw, bu boobaa duñu raw mbugal. Aw yaaxudahum, wala ñu mu jël leen ala taxawufin, ci wàññiku toujours, léeg-léeg ñu wàññiku, léeg-léeg ñu wàññiku, léeg-léeg ñu wàññiku, léeg-léeg am ñu mu rey, léeg-léeg ba ñuy jeex tàkk. Looloot Yàlla mën na ko de. Lu tax tiituñu ko nag? Taxawuf maanaa tanaqus, bu ñu ko firee ragal mooy ak wàññiku shay'an fa shay'an. Ndaxte baat la boo xam ne Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu laaj na ko ci kaw jàkka ja, jàng laaya ji gannaaw gis xamul baatu taxawuf lu mu war fi, ndax dafa doon waxu Quraysh moo tax doonul ni baat bu dikk ci alquran langu Quraysh la, déedéet, langu Huzayl, làkku Huzayl taxawuf am na ca te amul woon ci bu Quraysh. Umar jàng ko nag daal di dellu gees nit ñi ne waaw ma taxawuf, taxawuf lu mu tekki? Ah, Quraysh yoona ya xamuñu ko. Benn waay ci Huzayl ni ko at taxawufu indana tanaqus, ni ko taxawuf fi nun de ci sunu wax mooy tanaqus, di manqué tuuti tuuti léeg-léeg. Daal di ca def shahid, ndax ñoom lu ci waay masa wax ci loo xam ne làkku arab la te ñoo xamu ko, dañu la naan loolu ndax benn woykat mos na ko wax, ndax ñoom shi'rul arab moo doon seen dawaawin. Moo tax Ibnu Abbas naan ida iltabasa alaykum shay'un min kitaabillahi fatlubuhu fi shi'ri fa innahu diwaanul arab. Maanaam woyu arab amul dictionnaire, seeni woy yi nga xam ne dañu koy wattu ci seen xel rek, loolu mooy seen dictionnaire. Waaw, maanaam moo tax Ibnu Abbas ni bu leen dara lantee ci téere Yàlla, seet leen ko ci woy, ndax woy dañu ko daan mokkal noonu, gone yeeg jigéen ñëpp, ñu jàngal ñu jàngale, ñëpp mokkal ko seen làng la di ko waxantoo. Su ko defee la ca ne ca loola mooy seen dencukaayu xam-xam, ñi nga xamee ne luxaat yi ci dictionnaire yi lañu koy denc. Su ko defee nag kooka ni mu ne ko waaw, ndax seen benn woykat xam na loolu? Mu ne waaw, sunu woykat dafa ni taxawafa arraxlu minna taamikan qariban kama taxawafa uuda nabati safanu. Waa Omar, waaw kay, daka taxawuf mooy tanaqus ba. Taxawafa arraxlu minna, waaye waykatu Huseylu ba Omar laajee lan mooy tanaqus, mu ne ko taxawuf, mu ne ko mooy di wàññi ko tuuti tuuti. Kon ndax loolu seeni woykat xam nañu ko. Shahid bi mu ci dugal mooy ni way moo doon dictionnaire arabe, comme ni Ibnu Abbas waxe. Pirim way wi nag mooy taxawafa dafay wàññi arraxlu, tegu gëléem yi nuy tege, min na ci nun sunu teg yi mooy wàññi taamikan benn jégan, jéganu gëléem, Boo xam ne dafa guddoon ba ca kaw, dégg nga, ba suur, dégg nga. Qaridan mën na jóge ci baatu quraat, weteñ, dégg nga. Taanikan qaridan, nee na danañu war gëléem gu suur jegéen ba dem ca kaw, nu di ko war, dégg nga, teggi di ko wàññi ndànk-ndànk. Kama taxawwafa uda nabati safanu, ni nga xamee ne xëcc yi ñu daan xëcce bant mooy safan, na muy wàññee bantu nab a bu ñuy bëgg a yett dara, dégg nga, jël seen safan boobu di ko rette, ñu wàññi ko, ñu di ko yett ba muy lu sew rek des ca. Noonu safan di def bantu garab gu ñu wax naba, noonu la suñu teggi di def sanaamul bair, ndax dañoo dëkke wayaas, dëkke war. Dégg nga, loolu mooy maanaam bayt. Safan moo ci weñ, waaye dafa am it xëcc yoo xam ne bant lay xëcc ba tey mu ngi am. Dégg nga, ala taxawufin, wala mu di leen jël di wàññi tuuti tuuti ba ñëpp dee. Fa inna rabbakum, lu mu ci mën doon ci yooyu, la raufur rahim, ku ñeewante la, ku yërëme, moo tax gaawtuwul ci dugal leen te ngeen yelloo ko. Awalam yaraw ila ma xalaqa allahu min shay, mu ndax dañoo gisul te xalaat xool ci li Yàlla bind ci lëf lu mu, ndax wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwaxidu. Yàlla lenn loo gis amul léegi la preuve la ni Yàlla rek ay kenn, ndax loo gis de bu doon fepp suuf, soo bëggoon a dajale waa àddina ndax nga am ca ñu mën a bind fepp suuf, doo ko am. Kon fepp suuf tegtale na ni Yàlla mooy kenn. Naka sa lu gën a dijj pepp suuf nag ak lu ko gën a yéeme ci xilqa, ndegam am na lu gën a yéeme ci bind Yàlla kat, ndax kat boo ko xalaatee dëgg-dëgg kat, al fitra al ijaad daanaka mënatul am lu rëy ak lu tuut, lépp yem. Bind sànq lañ, ku demoon ba mën ko da ngay daal di xam ne boo bëggee bind ñëw it mu yomb, waaye nag ka mënul bind ñëw du mën a bind aw sànq lañ. Ijaad benn maanaa la boo xam ne Yàlla rek moo ko mën.
Awalam yaraw, ndax dañoo gisul, ila ma xalaqa allahu min cheyin, ci li nga xam ne Yàlla bind na ko ci lu mu mën doon, muy lépp loo xam ne am na ker comme garab ak xeer ak lu ne. Dañoo gisul lu Yàlla bind ci lëf loo xam ne yatafayya u, dana di dellu si di wëndeelu, te tamayyalu danay jàng zilaaluhu ay keram ànd ak jant bi, fu ko jant bi jëme ker ga wëlbatiku jëm feneen. Li ci Yàlla bind min cheyin yatafayya u zilaaluhu ay keram. Léegi nag zillu moom mooy ker. Fay u it am na ñu ni muraadifun la li zilli, am ñu ni déedéet, fay u nag keru ngoon rek, li nu naan keru ngoon. Dañu ni al fay u maa kaanat alayhi shamsu fa zalat, loo xam ne naaj waa fa nekkoon mu dañ, kooku nag mooy keru ngoon ci wolof, ndax keru suba moom naaj jotagu ko fa woon a dawlu ci bis bi. Keru ngoon nag naaja fa dawlu woon, am na ñu ne mooy fay u. Xanaa baat bi kon faa a yëfi u ji firi dellu si na, boo tur ci la listiqaaq ba jóge ci googu anam. Waaye li nu jëkk a wax, am nañu ne fay u mooy ker rek, lépp loo xam ne ker ga dana di toxu an yamini ci ndeyjoor wa chamaili ki càmmooñ, maanaam ci ñaari côté yooyu, wala nahaar wala axiru nahaar, dégg nga. Sujjadan ñu di way sujjoot lillahi ñeel Yàlla, xaadiina bi ma yuraadu minhum, mu jox leen sifas aaqil, ndax loolu nit a ngi ci biir uqalaaw ya ngi ci lu dul uqalaaw, ndax lu ci ne bu taxawee am ay zilaal. Wahum te ñoom ker yooyu daaxiroona way toroxlu lañu, mu jox leen sifas uqala saaxiroon, dañu leen wàccee comme wàccuwaayu borom xel rek. Walillahi yasjudu, Yàlla dong lay sujootal, maa fi samawati wa maa fi l ardi min dabbatin ci dabba, moo lépp lu ne ci asamaan yeeg suuf ma ngi sujootal Yàlla, maanaam ma ngi toroxlul Yàlla ci lañ ca nam. Moo waxoon na ci Ali Imran ne taw an aw karhan.
Waaw, bu dee luy boroom xel ak lu dul boroom xel, bu dee boroom xel it ba muy du ku gëm ak ku weddi yépp, fokk danay sujootal Yàlla taw an aw karhan. Su dee taw an sujootam jaamu Yàlla la, su dee karhan sujootam te mooy yi cër yi def jaar fi nga xam ne il faut que nit jaar fa, comme nit la, looloot sañuta bañ la, xeetu sujoot la woo xam ne nag jógewul ci iman billahi ak nangu, te kon du jariñ. Wal malaikatu, malaaka yi itam nee na jagle na leen ko nde ba mu ne li ci asamaan yeeg suuf, malaayka yi génñu foofu, waaye jagle na leen ko ngir seen ngëneel, mu nekk atfuwul xaas ala al aam yadullu ala fadilatin fi l xaas wa bil aks. Wahum te ñoom laa yastakbiruuna duñu rëylu walis jaamu Yàlla déedéet. Yaxaafoona dañuy jàq ñoom malaaka yooyu rabbahum seen boroom min fawqihim mbir mu leen di kawe ñoom ñépp, moo leen kawe ci noteel. Wa yafaluuna te ñuy defit maa yumaruuna la ñu leen sant, laa yaasuuna Allaha ma amarahum. Wa qaala Allahu, Yàlla wax na ni laa tattaxidu bu leen di wut ilaahayni ñaari ilaah yu ngeen di jaamu, ithnayni yuy ñaar, tawkiid la ci ilaahayni li anna tathniyata nassun fi ithnayn, waaye kon nag du tee ithnayni ji tawkiid la ci. Bu leen di wut yaari Yàlla, maanaam bu leer ak bu lëndëm, ni ki nga xam ne noonu la kuffaarul furs ci jamono bu jëkk, loolu moo doon seen aqida, ñoom ñuy abadatu naar. Yàlla nee na bu leen def ilaahayni ithnayn, innama huwa du moom doonu lu dul ilahun waxid, benn ilaah la. Fursi kuffaar lañu ndax def nañu yaar, chrétien yi def yett nag naka pexe ñoom. Fa iyaaya kon man dong farhabooni ragal leen ma, xaafooni. Wala hoo ñeel Yàlla dong, ñeel na ko moom dong maa fi samawaati wa maa fi l ardi ne ci asamaan yeeg suuf, moo leen moom bind leen ñu di ay jaamam. Wala hu diinu waasiban, wala hoo ñeel na ko ad diinu ak topp waasiban faw, moom la ñuy war a topp. Afa xayrallahi ndax lu dul Yàlla tattaquuna da ngeen ko wattandiku di ko ragal, te Yàlla kat moo di ilahul xaq wala ilaha xayruhu. Kon nag waru leen jekki di am ku ngeen di tiitaka daw ku dul Yàlla. Wa ma bikum min nicmatin lu nekk ci yéen ci xéewal fa min Allahi fa Yàlla la jóge, munta jóge feneen fu dul ci Yàlla, kon Yàlla mata jaamu. Summa ida massakumu durru, gannaaw loolu yokku su fekkee ni ak lor nag moo leen dal, moo xam ñàkk la wala feebar wala yu demee noonu, fa ilayhi tajaroona ci moom dong ngeen di ŋaaxoo jëm. Ju'aar moo doon sawtul baqar, ŋaax naññi, kon naññi nag moo doon ju'aar, ñu di ko niraleeg jaam bi yëkkati kàddoom di jooy ak di yaakaar jëme ci boroom di wut ku ko wallu, kooku dañ ko wax ju'aar, di ko niraleeg aswaatul baqar. Nee na moom rek ngeen di bu njàqare amee dëgg ñëpp nee na dañuy fàtte la dul Yàlla di wax na ko ba tay, iza massakumu durru fi lbahri dalla man tad'una illa iya. Summa ida kashafa durra, gannaaw ga su fekkee dindi na lor googee ba seen xel dellu si dal, ida fariqun doowoo loolu ab groupe minhum ci ñoom yushrikuuna bi rabbihim, ñuy bokkaale keneen ku ñuy jaamu di ko bokkaaleeg seen booleeg seen borom di jaamu, li yakfuru pour ñu mën a weddi bi ma aataynaahum ci luñ leen jox ci xéewal, ne bu ñu ko santoon dootuñu nangoo jaamu keneen ku dul ki leen di xéewal. Fa tamatta'u baax na, kon nag continuer leen xéewu ci seen xéewal yooyu, seen jaamu xeram googu. Amru tahdid la, nde du amru talab. Amru tahdid dafa am maanaam siixatu lamri, waxinu ndigal woo xam ne du jubluwuñ ca ndigal, dañu niki yow muy wax sa sab surga naan ko soo demee defal lu la neex ba ma ñëw rek, santuloo ko mu def lépp lu ko neex, da nga koy xëbal. Fa sawfa taalamuuna, dëggeen ma sa xam mujug seen xaal boobu. Wa yajcaluuna dañuy def ñoom mushrikoona yi lima laa yaalamuuna ñeel loo xam ne xamaluñu ko njëriñ, xamaluñu ko lor, te mooy xeram, dañu koy defal nasiban ab cër mi maa rasaqnaahum ci leen deen wërsëgale ci mbay yeeg ci jur gi, ñu naan haada lillahi wa haada li shurakaina, wax na ko ci suratul an'am. Yemale wuñu ñoom, booy seet sax xeram yi lañu gën a fonk, ndax fa maa kaana li shurakaihim fala yasilu ila allah.
Wa ma kaana lillahi fa huwa yasilu ila shurakaa'ihim saa ma yaxkumun. Tallaahi, giñ naa ci Yàlla, la tusalunna, def na leen laaj laaj yu yeddeel, fi amma kuntum taftaroona, ci li ngeen di fenal Yàlla, li Yàlla moo leen sant lool, santu leen. Wa yajcaluuna, dañuy def, lillahi, ñeel Yàlla, albanaati, ay doomi jigéen, ndax ñoo naan almalaikatu banaatullah. Subhaanahu, jombale naa Yàlla lu yellul ci moom loolu ñuy wax. Wala hum, mu doxale fa subhaanahu muy li'tiraab, jumlatu li'tiraab bi taqdiri fi'li annahu maf'ulu mutlaq, maanaa usabbixuhu tanzihan, tasbixan tanzihan. Wa yajcaluuna lillahi albanaati wa lahum maa yashtahuun, ci la ataf. Wa lahum, te ñeel leen ñoom, maa yashtahuuna, la ñu xemeem ci ay doom yu góor, ndax bëgguñu bu jigéen. Wa ida bushira, bu ñu bégalee, ahaduhum, kenn ci ñoom, bil unsaa, ci doom bu jigéen, ni ko moom la sa soxna am, nee na zalla, mujj, wajhuhu, kanamam nekk, muswaddan, di lu ñuul, soppiku ndax aw jaaxleeg naqar, kanam gi ñuul kukk. Jooju doom nag moom la ñuy féetale Yàlla ñoom, mooy doom ji ñu bañ. Loolu nag, wa ma qadarullaha xaqa qadri, li ñu gën a bañ ñu di ko askane seen borom. Wa huwa, te moom kooku ñu ni sa doom jigéen la, kadimun, ku fees ak aw naqar la. Dégg nga, yatawaaraa, day làqatu sax, min al qawmi, ci gaaya ay bokkam, min suui ma bushira bihi, ngir bañ ku ko reetaane ci loolu lu bon loolu ñu ko bégale, te mooy doom bu jigéen. Noonu la mel fi ñoom daal. Njëng ko gisee muy lu bon loo xam ni ruslu na sax, bëggul ñu naan ko, ah, mu yow diw, doom bu jigéen rek nga mën a jura. Ne ñuy làqatu ay bokkam, min suui ma bushira bihi, ngir ñaaw bonuk li ñu ko bégale ni moom nga am, bëggul ñu di ko ca xas, di ko ca ba tax muy rus a gis nit ñi. Muy seet ci xalaatam nan lay xala def doom jooju. Ayumsikuhu ala hunin, moo ndax da koy téyee bañ ko rey te ci kaw doyadal ko rek, fonkati ko, xam ni du doom ji tekki dara. Am yadussuhu fi turaab, wala sax dafa koy dall ci suuf si noonu, bi an yaidahu, te mooy gasal ko ci suuf dol ko, ndax yooyu yaar yëpp lañ daan def. Am na ci ñuñ daawuñu wa'du doom bu jigéen, waaye daanañ ko fa bàyyi fonkati ko, duñu ko yemaleeg doom bu góor, duñu ko sédd dara ci njekk mu ñuy defal doom ngir fonkati. Ñenn nag passé loolu, ñoom dañu ko daan yóbbu ba ci àll ba ñu gas ko fa suul muy dund, mooy wa'du. Ala saa a bon na torop, maa yaxkumuuna, li ñuy àtte, te mooy seen àtte boobu, te mooy li leen yéesal ci doom, ñu fab ko di jox seen aji bind ji Yàlla tabaraka wa taala. Taala allahu anil waladi wal Walid. Alladina laa yuminuuna bil axirati, gaañu nga xam ne daal gëmuñu alaxira, moo tax ñuy dikkal lool, te mooy yéefar yi. Ñeel na leen masalu sawi, melawu bon, melaw mu gën a ban, alqabixa, te mooy wa'duhumul banaat ma ihtiyaajihim ilayhinna lin nikah. Jur doom bu jigéen di ko gas suul, te ku ci bëgg a denc day dana aajowoo doom bu jigéen boobu. Walillahi almasalu al aala, Yàlla moo moom sifa bu kawe, gën a kawe, mooy annahu la ilaha illa hu, wa huwa Yàlla al azizu, mooy ki not ci nguuram, al hakim, mooy ki xerañ ci mbindeefam. Walaw yuaxidu allahu nnaasa bi zulmihim, su fekkoon Yàlla dafay topp nit ñi di leen jàppe seen tooñ, di leen seeni mooy Yàlla, di leen ci mbugal lu ñu def, kon maa taraka, bàyyitil koon, alayha, ci kaw suuf si, min dabbatin, benn dabba, benn nit muy yëngatu ci kaw suuf du ko fi ba. Bu doon lu jaam mooy boroomam mu daldi ko bugal fa saasa. Nee na kon loolu ndax Yàlla mooy gu tuut lu ci lu jëm ci Yàlla, ngir li mu nekk xaaliq, di maalik, di munim ba mu jeex, tax na Yàlla daanaka ak moyam dafa, boo ko seet, amul gu tuuti sax, ndax ak xam dafa jombanteeg jaam di juuy ndigalam. Moo tax bu doon lu jaam mooy mu teg ko ko, boo seetee ni Yàlla kawee ak ni mu màgge, mooy ko day rëy faw. Su dul woon bàkkaar yi garaaw ya sax day war a rëy, ndax àqu Yàlla dafa kawe. Dégg nga, kon bu doon def lu jaam yi mooy mu fay leen ko de, ne kon kenn du des ci suuf. Walakin, waaye, yu axiruhum, da leen di yéexe, ila ajalin musamman, ba ca dat bu ñu tudd, mooy bu ñu dekkee fekki ko nag. Bu boobaa, fa ida jaa, bu dikkee, ajaluhum, seen dat, laa yastaxiruuna anhu saatan, du ñu des deeti Tardé walis ko benn waxtu, wala yastaqdimuuna, waaye duñu ko jiitu itam feeg dikkagut. Wa yajcaluuna lillahi maa yakrahuuna, dañuy defal Yàlla li ñu bañ, te mooy doom yu jigéen, jël ko nag jox Yàlla. Loolu de bokkut ak fonk Yàlla. Maa yakrahuuna li anfusihim min albanaati walsharik fi riyaasa. Wa tasifu, day wax, alsinatuhum, seen lamiñ, alkadiba, fen. Mooy lan? Naan anna lahum alxusna, am nañu këru xusna fa Yàlla, bu ñu demee fa Yàlla àjjana la ñu fay am. Neewoon na wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal xusna. Yàlla ni fa la nunabbi anna alladina kafaru bima wa nudiqannahum. Laa jarama, cëg dëgg, anna lahum, ñeel na leen fa annaara, safara laar nag du xusnaa de. Kon la ñu seenu de bokkul ak la ñu fay am. Wa annahum, te ñoom, mufratuuna, ñu ñu bàyyi la ñuy foofa ca mbugal ma, xaalidiina fiha. Tallaahi, ngiñal taajib, tallaahi laqad arsalnaa, yónni nanu, ilaa umamin min qablika, ci ay xeeti nit la la jëkkoon, ay yonen yu bare. Fa zayyana lahum sheytaanu amaalahum, seytaane nekkoon di leen rafetalal seen jëf yu bon, fa ra'awhu xasanan. Afa man zuyyina lahu suu amalihi fa ra'aahu xasana, mooy ñooñu. Fa inna Allaha yudillu man yashaau wa yahdi. Seytaane rafetal leen seen jëf yu bon ba ñu defee lu baax la ñu nekk di yaakaar lu baax ëllëg. Fa huwa, moom seytaane, waliyuhumul yawma, mooy ki méngoo seeni mbir fii ci àddina. Wala hum adabun alimun ci àlaxiraat, foofa am nañu fa mbugal mu metti ci àlaxira. Wa ma anzalna alayka, wàcceewunu ci yow Muhammad, alkitaaba, téere alquran bi, illa li tubayyina lahum, lu dul pour nga biral la leen, alladi, li nga xam ne, ixtalafu fihi, woote wute nañ ci mbiru diine, wa hudan, te mu nekk itam ak luy ginde, wa rahmatan, te di yërmande, li qawmin yuminuun, ñeel ñoo xam ni danañu ko gëm. Amaa ki ko gëmul moom lu mu yàgg.